Cëram bu wàññeeku taxul mu tàllal loxo. Moussé bokk ci ndaw yi gëm seen bopp tey daan seen doole.
Handicapé, damay wax ne mooy ki nga xam ne ki xelam nekkul ci moom, kooku mooy handicapé. Mais ki nga xam ne Yàlla may na la, am nga xel, mën nga def effort, mën nga def, je me dis que ne nga dem jàngi métier moom moo gën nga tàllal loxo di yalwaan. École bi, li tax ma taxawal ko bëri na, parce que dama xool lu bëri ci nga li nga xam ne moom mooy wàllu école bi, école français yi. Majeure partie bi xale yi bu ñu commencé jàng du ñu am niveau ba nga xam ne après par la suite dañuy ñëw toog ci kër yi te dootuñu am la nga xam ne moom la ñuy def. Léegi loolu nga xam ne moom la ñu am te dootuñu ko def nag, moom moo tax après man ma jël ubbi benn école ne leen comme léegi normalement boo mënul réussir ci jàng bi, war nga mën a réussir ci métier bi. Loolu taxoon ma ubbi ko.
Ba muy taxawal bërëb bi, jumtuwaay yi muy jëfandikoo seenub lim newoon na lool. Tey jii taxawaayam tax na lépp di jëm kanam.
Ñaari machine laa amoon, benn machine pédale ak benn machine siki, moom laa yor. Ma yoroon ñetti élèves kese, te ñetti élèves yooyu, alhamdulilah, ñu ci gën a def effort lañu. Léegi ci biir ñetti élèves yooyu, après ma ci ña liggéey ci ak ñoom, ñafe ak ñoom, parce que ni ma ko doon liggéey mooy que ne ci biir ci centre bi, ci biir école bi, ni nga xam ne liggéey dañuy liggéey boole ko di ñawalaale nit ñi, ñu lay fay. Loolu ñu lay fay, buñ ñu ko fayee léegi damay wax ne non, ñun jarul, man jarul ma ci ut dara, mais naa ko dem renforcer waat, jëndale leen ko ay matériel. Après noonu laa def lu ma liggéey, ça dépend ci biir école bi, comme ni bu ñuy ñëw di ñawlu si, muy demee di ay tabaski wala ay korité, affaire yooyu li ma ci gagné, ma dem dama leen di wax noonu nañ ko dugal ci matériel. Huit personnes, neuf personnes laa ci yoroon, di xool ndax pour mu démarrer ko ba xam dina dem. Yàlla mi nga xam ne nag ci kàttanam moom mooy dooleel nit, ci laa góorgóorlu nekk ak ñoom, nekk ak ñoom, nekk ak ñoom ba mbir mi commencé ñu xat foofu, mënatu fa dem. Bi ñu xatee ñu nekk foofu mënatu fa dem, ma ubbi fii dugal leen fi. Metti woon na trop nag, mu yombul, rawatina ñu nekk ay jigéen, ñi nekk ay xale, pour nga mën leen yor rek te parce que boo leen yore aussi, bu du xam-xam métier bi rek nga war a def ci ñoom, da nga war a def ci ñoom lépp la nga xam ne moom moo tax ñu jox la ko, parce que dañu war a am yar, dañu war a am diine, dañu war a fonk li ñuy liggéey. Et puis képp ka nga xam ne boo ñëwee sax da nga war a respecté nga xam ne ñëw na pour visiter li nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir école bi.
Def te Yàlla tax moo ko soxal. Moussé ni dafay jàppale ndaw yi, rawatina njegemaar yi seen loxo jotul seen ginnaaw, mu leen di tàggat ci ñaw, ràbbu, njaay ak yeneeni liggéey, boole leen ak ay soxna yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu woowee.
Nekk nañu 23 élèves. Waaw, ñoom ñëpp jigéen lañu. Atelier ba ñu góor ñi laa fay former. Atelier ba dama ko teg def parce que atelier ba la muy liggéey tey jii, loolu ñu ci nga xam ne moom la ñuy gagné, élèves yooyu aussi ci la maanaam centre bi, maanaam bi mu demee ba xam ne taxaw na, dama defoon dañuy def inscription 10 000 francs, fin du mois 3000. Loolu ñi nga xam ne moom la ñuy fay, man dama leen ko ubbiloon benn compte, tegal leen ko fa. Léegi bu ñu fayee dañuy dem def ko ci compte bi. Du pour man, man dinaa jël sama alal li nga xam ne moom la ma Yàlla di may, ma koy fay école bi. Su ñu demee ba fin d'année jot, ñi nga xam ne mën nañu te amuñu doole, damay dem jël ci xaalis boobu jëndal leen machine, utal leen place, teg leen fa, ne leen léegi góorgóorlu leen, ngeen xool ci man nag, ndax man mosuma tàllal loxo. Xëj na Yàlla may na leen yéen ngeen mat am ay seen ñaari tànk, mën ngeen dem, mën ngeen yooyu, mais xool leen ci man mi nga xam ne damaa dëkki coono ak yéen ba ubbil leen li ngeen bañ loolu di.
Moussé ñu gën ko xam ci taalibe Baay Ñas ni doomu aadama dafa war a dundee ñaqam, moo tax muy sonn guddi ak bëccëg di ñaax ndaw yi ñu def ni moom, rawatina soxna yi, ndax bu soxla taxawee ñu mën ko fajal seen bopp.